Nga xamante ne yéen xale yi Pastef waroo leen ko permettre kenn. Des fois amoon na ay temps yoo xam 4 ans seen tur abomination la. Seen tur képp ku ko musaana utiliser ci Sénégal, soit ne la rey, ñi tëj la, wala ñi dàmm la, wala ñëw yàq sa business. So bu ñu demee ba ñoom seen bopp ñi nga xamante ne participé wuñu ci xeex bi, dañ doon daw tur boobu comme kii daw dëmm, ñu ëlbati di utiliser tur bi seen propre propagande, di leen di utiliser yéen pour ñoom ñi ciy mën a def seen xaalis. Assassin weesul ñooñu. Xam nga assassin mën nga toog fi nga nekk di naan deret te defoo bruit. Soo coup boobu leen ne nekk di jouer. Aziz Ndiaye assassin bu mag la, traître la, assassin la. Because xale yi ba ñuy xeex utiliser tur boobu pour mu nekk tur bu ñu war a utiliser pour xeex pour libérer Sénégal, ci ñoom tur boobu abomination la. Ñoom ñépp kenn ñemee koon tudd, kenn takkul bracelet. Daanaka ku musaan takk bracelet wala nga def loo war a def ci nga bokk Pastef, nga am sa business sax, bu leen fàtte dañoo fekk ay borom business maam Paate ak keneen kooku noonu am parking oto bi di raxas oto bari nañu. Dañoo fekk seen business ñi destroy ko because the name of Pastef. So bu amee ay nit yi am audacité bàyyi ba ngeen xeex tuur seen deret, damm ci, làgg ci, perte ci lu bari ci xeex bi, mooy sacrifice, du perte sa sacrifice. Ba pare dëkk bi ba mu amee liberté totale, mu am ay ñi nga xam ay assassin yi laqatoon ënd ci ron table, ñu génn seen closet di leen utiliser. Non, bëgguma ko tey, bëgguma ko ëllëg, ànduma ci totally. Ay assassin lañ. Lépp liy Pastef stay for Pastef, period. Ñoom nañu utiliser seen own tour pour seen business. Pastef am na doole enough, am na financial enough pour créer propre duulinam bu muy tuddee Pastef les patriotes. Pastef am na enough doole ba muy créer propre ceebam, ceebu Pastef. Pastef am na enough doole ba muy créer propre légume. Comme exemple, patriote boobu ñu fekk ci muy jaay ka nekkoon Soumbédioune, ñu jël ko yóbbu ko, mu nekk ak ñoom 8 mois, xaw ma 6 mois ma 8 mois. Ba mu génn sa lu mu def, sol t-shirt Pastef jubalu directement fa mu doon utee, mu tuddee place am place Pastef. Du da ngeen ko jàppale? Tey mu ngi def business. Kooku ñoo mérité di utiliser tur Pastef. Non, bu leen bëgg kenn yaa yu bu leen bëgg actuellement nii ñu leen bëgg a utiliser dañoo bari. Soo bëgguma ngeen toog di xool ne oh, it's okay, c'est le Sénégal. Of course c'est le Sénégal, but c'est le Sénégal bu kenn dul utiliser sa morom. Excuse me, c'est le Sénégal bu kenn dul accepter kenn di use seen morom. Bu leen ko bëgg ah, foofu amul merci. Képp ku ubbi dara mu def fa seen brand, seen marque, fekk leen ko ngeen déloger boutique am, toj yépp, yàqu ko. Yes, parce que li ngeen doon xeex mu nekk lu positif, njëriñu askan. Maa nga li waxoon naa ko samay vidéo, parce que libération bi day nekk lu nekk parle pare ñi doon contre dëmm yi doon toog làkkatu naan ñoom ñooy génnaat bëgg leen utiliser pour seen own propagande, selfish needed. Bu leen ko accepter. I'm not into that. Man sama guerre du seulement benn affaire mu sotti now, that's it. Déedéet, we in the mission. Ci mission lañu nekk. Mission bi la des moo ëpp lañu achieve. Lañu bëggoon mooy jël bopp bi.
Dagg ko, placé suñu bopp. Ok, léegi bu ñu daggee bopp ba pare, des na yaram ak geen. Te ñoom seen vautour, seen dëmm yi ña nga ci yéen. Amul masla. I hate that language. Language masla, maître esclave moom la utiliser mu xaajaak leen. Sutura, maître esclave bi loolu mooy language am, sutura mu jàpp leen. We not into that. Dañuy nekk ci dëgg. Te nit soo ko bëggee, ngeen bëgg toog, danga koy ñemee wax dëgg, maanaam danga ko bëgg. Dëgg boobu nag moo koy leeralal, du ko dépp. Soo ma bëgg, bu leen naïf, ngeen voix de mot sutura. Kenn du fi sutural kenn. Ku bëgg a sutura, njëkkal day day yi nga moom. Des fois doo xalaat keneen war na ko yëg balay sutural. Do you force? Dangay njëkk protéger sa bopp, sàmmal sa bopp, ngay éviter li nga xamante ne keneen bu ko gisee it will offend you wala dina la gaañ. Then take care of it first balaa muy génn ci biti. Diwlin Pastef, Aziz Ndiaye dafa génn ci closet am, ndeke assassin yi la bokk. So actuellement daf leen nekk di assassiner yéen xale Pastef, jeunesse bi ci deful bruit. You see, mu leen ni rey rey bi nga xamante ne jaru sax muy ñëw takk deret ak yeneen, mais dina leen rey. Lan moo ko may audacité utiliser seen tur naan diwlin Pastef? On what condition? Mais tur Pastef abomination la woon. Yéen kese yéen a am droit utiliser ko. Ñoom Maam Paate ñoo ñu toj seen place. So what the heck ngeen ni may yéen Aziz Ndiaye muy teg, muy teg ay diwlin? Toj leen ko. Nee naa leen man Queen rebelle de la paix, man maay seen mama. Gatsa gatsa bu léegi bu Queen mooy ñëw pour appliquer. I am on the world mission of gatsa gatsa. Man awma mercy. Nee naa leen man sama xol, sama ansa sa atemit de universe ba may jox mission, sama xol la njëkk rey. Understand ngeen? Mu jox ma xol bu dëgër pour rek ma leen ni feed with a tough love. Love du mbëggeel bu hypocrite bu leen ni di jox. Ah, am not that. Du ma nit boobu. Mbëggeel bu soxor bi laa ni jox parce que dama leen a bëgg. Dama xam ne yeney the world, dama xam ne yeney yana tax àdduna bi existe. Te faiblesse bu ñu indi ci yéen, ñi nax leen ba ñu piéger leen, ngeen daanu ci, ñu jàppale ñi mun leen a manipuler, mun leen a contrôler. Boobu laa nekk di dindi. Soo dee fo dangeen ni like samay language, du language yi nga xamante ne is a sugarcoat. Non, language of strength la, lumière ak protection ak power. Like it or not, man nekkuma ci the world of masla sutura def ko parce que xam nga lii la. Non, I'm not into that. Dama nekk the mission of reality. Alright, dangeen a si biir te duma seetaan kenn utiliser sama njaboot bi nga xamante ne dañoo daj pour ñu toog seen sées, pour ñu toog seen donkaas yi. Yéen ñëpp yut bi, yéen a moom réew mi. Man bu mu leen gisee ngeen di kontaan, sama paawa la. Donc man seen maman bu ma faible leen amoo leen droit faible. Yéen a ngi understand? Kenn war leen utiliser. No, no to that. Doo leen xaar. Yéen, the mission is in your hands. Bi ngeen yàqutee dëkk ba mu yàqooyee, ngeen fexe ba récupérer ko ci seen afiya bopp ba di ko defar. Donc yàqoo leen dara. Aziz Ndiaye amul droit teg 1 litre. Soit mu changer tur bi wala ngeen taal boutique ko. Period. Am ngeen ci plein droit. Loolu is a insult. Naan deret say nen li day naan seen deret silencement. Assassin la. Ceebu Pastef, non, non, red flag. Kenn amul droit def ko ku dul waa Pastef. Diwlin Pastef kenn amul droit créer ko ku dul waa Pastef. Dàll nii da any comme ni ngeen doon doxalee. Patriote bi jaay dàll ngeen dem supporter ko.
Entre yéen, whatever is in Pastef belong to Pastef, stay in Pastef. Ku nekk na nga gérer fi nga nekkoon. Bu leen kenn tooñ. Ku leen tooñ nag ngeen lijjanti ko. Ñoo leen tooñ. You understand? Aziz Ndiaye moo leen tooñ. Ma fekkoon foofu Sénégal, butikom lay fekki. I have right. Because man seen xeex bi xëy na yéen comprendre leen. Lu leen def, I understand. Mérite leen kenn tooñ leen, déggoo leen ma. Yéen mérite leen kenn offend leen. Kenn amul droit tooñ leen, offend leen, def leen quoi wala utiliser leen. Kenn amul ci droit. Sama doom yi, da ngeen a xeex 4 ans de guerre for liberation. Te lépp ñi nga xamante ñoo toogoon ci suuf toog muy dox, dañ koy utiliser comme propagande. Ñi seetaan leen ngeen def ba libérer Sénégal, ku nekk bëgg ci enjoy, ñu bëgg ci am the piece of you yéen. Non, non, kenn new leen ñoom bu ñu jaay, nañu kon ne ñoom seen jaay bi ñu nekkoon, nañ kon ne seen commerce. Bàyyi waay waaye ñu war leen utiliser, why they have to use you? Fuñ ko teg? Fuñ ko teg? Yéen a war a ubbi ay place, place patriote, ñépp xam ko. Message bi mu jàll nii, dañuy supporter entre ñun. Toog mi dox nañu dem, parce que ña leen doon toog la ñu dox ñu nga fa, ñu continuer seen yëf. Yéen dàqu leen kenn, néew leen kenn nit, parce que ku nekk fi nga téye na fa téye, ku nekk téye sa marque. That's it. And life must goes on. Ku nekk boo téyee sa marque, nga ñëw sama marque doom yi, man mii dinaa ci wax ba xale ñoo fekk si la. Oh non, ci protéger leen laa nekk. Doo leen tuur seen deret pare ay nit leen utiliser encore, day naan seen deret silencement. Non, bu leen ko nangu. Ay macaroni Pastef, non, have to be Pastef. Mburu Pastef have to be Pastef. Boulangerie Pastef have to be Pastef. Tissu Pastef have to be by Pastef. Anything that considered Pastef must stay in Pastef. Kese. Li ñu lu jamaat di naan sandika laaki mani sandika laakam ni ñu téye seen dayu tool yi, ñu téye suñu dayu tool yi. Fa laa bëgg ak yéen. La reine rebelle de la paix bu Pastef mooy wax. Sama gatsa gatsa fii laa ko doon xaare, because dama xam ni que after boo leen libéré dina am yu bari yi feeñ. So let's go from there. Non, mi ngi door a commencé. Ah, we still in the war. Deuxième phase gatsa gatsa bu gën a si bu gën a garaaw bi sax ci fa la ñu nekk nii. Amul mercy, ah, amul xool kii sama mbokk la. No, there's no mbokk waay here. Let's keep it real, parce que dëgg moo tax ngeen jël réew mi. So dañuy continuer the method of dëgg boobu. Bëgguñu kenn yab leen, bëgguñu kenn di leen utiliser comme bouc émissaire. I don't like that. Mérité ngeen plus que ça. Dangeen a jóg toog xeex fen ko war a xeexee. Mu àdduna bi yépp leen yërëmoo noonu. Sama njaboot gi, man seen maman léegi gisoo leen nu ma mel. Bu ma toogee du ma nelaw ma 4 ans di leen topp. So am naa playing game, man. Real is real. Dañuy nekk, dañuy honest, ñu développer dëkk bi comme le développement nag du ci liggéey li yu xale yi di jëf kese. Non, non, psychologiquement, spiritually, atmosphère li. Donc duma bëgg kenn di leen utiliser. Ku ci nekk da nga yem fa nga war a yem. Ku yàgg liggéey di ut xaalis, topp xaalis bi kese, bañ a xool ne xaalis bi pourtant boo liggéeyee libéré sa dëkk, there's something bigger than what you seen. Topp ñu leen, faalew ñu leen, ñu def leen red flag. Yéen ay abomination ngeen, kenn faale woykat yi, xam ngeen seeni woykat. Tey Khoureychi Thiam, sama doom ji, my superstar, the bravo superstar, ki nga xam mooy représenté dignement sport américain, ki nga xamante ne moom moo def sportam fii ci Amérique, mu représenté dignement drapeau Amérique. Kooku woote na, ma gis patriote yëpp taxaw, Pastef taxaw di ko jàppale. That's what it is. Gorgui Sy Dieng is a humiliation to the United States, to Sénégal. Kooku moo jël drapeau Amérique mu saaga ko, humilier ko, parce que américain is required by dañu am fulla, dignité and personnalité, proudly. Donc Gorgui Sy Dieng is a humiliation, is a insult. Ki xam ne dafa dem ba fekk dictateur, mu fekk propagande, mu fekk corruption, mu ñëw ci dëkk ba xam ne corruption here nit ñi dañ koy contrôler, amu fi, mu dem appliquer ko Sénégal, ñu sàcc ay terrain, suuf nit, bakkan nit, àddunay nit, ñu jox ko ci.
Mu accepté ko. Kooku is a bigger motherfucker. Kooku tàpp la. Kooku is the biggest bitch. Moom Thione Niang. I am so upset. Kooku ba Gorgui Sy Dieng ba muy jóg, ma gis ko mu dem di collaborer di uti suba ko, ma ne kii ndeke njoolaay nit ki nag mën nga njool, mais xelu sax nga yor. Mooy Gorgui Sy Dieng. Ngand mam tàpp la, is the biggest motherfucker. Man maa ngi fii Amérique, te bu amee fit na ma convoqué, dina xam ñépp ngay laal ci guerre, mais du man mii. This motherfucker mu dem ba am ba Sénégal amul lu muy représenter United States, just represent a corruption, eh? Mu dem di représenter ñii di jël deret, naan deret pour toog am li la neex. Who the fuck he think he is? Lan la mën a explain the United States? Jël seen drapeau ba Sénégal amoon li ngay représenté, just a thief. Mu nekk a looting, a bloodsucker. Donc foofu ngeen war a taxawee. Kenn amul droit ku dul Pastef. D'accord ma ci. Bu leen ko jënd, bu kenn jënd diwlin bi tant que génnewul seen logo. Amul droit tudde wala ngeen taal boutique am. Period. Du violent, du dara. It's about protection your brand. Damay gis fii des fois benn kii nga gis ñeneen di comme man danaa leen xamal sama page bi mooy page Queen la dragon verte, l'enfant chéri de la forêt, y a pas femme après moi, la reine rebelle de la paix, la crown of peace of ambassadeur, la première princesse de sa majesté Man Sibyl May Jeeju of Bubajum ay. Understand ngeen? Sama page bi kenn du fi day. Ku fi day ku ne danga koy tooni waat. Ba ma dalee di def di activisme, fekk yéen xamagoo leen li ñuy naan écran. Alright, so damay gis du ko fi ñu naan non, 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 non violent bu ñu def na ñoom, kenn deful na ñoom. Ba ngeen a jekkee pour def na ñoom, defoo leen ko. Donc téye leen seen hypocrite language of advice. I don't care. Nga doon patriote wala doonoo patriote, ku bëggul ma bloqué sa ndey fii dugg fi day, dinaa delloo ndey sa bunu baay ak sa bunu ndey. Maa leen gën a réew. Yéen capable leen sax li ma capable, seen juróom-ñaari maam yi sax def capable ñu ko. Danaa leen man sama ndey mi ma jur sax fa defa ba tey day laajte ndax wecci ñu doomam hôpital. Foofu jeexal na wax, alright? Ndaxte li ma bayee la ma yen li nekkoon samay ancêtres yëpp ci man benn nit lañ ko jox, te li ñuy bari yëpp mais kenn lañu tànn jox ko ko. Donc sama bopp bi dafa dee. Bu dee ko baax, kenn gën maa baax, alright? Maa leen gën a réew, gën leen a dekkens, gën leen a dof, te gën leen a muus, gën leen a yeewu. Sama bopp moom moo ko sama bopp, alright? Donc na ngeen xam ni ngeen di def. Ku ci gisul lu la neexul de, nga téye sa loxo ndax ngay mën a gis sama vidéo yi. Saa yoo feeñee, bloqué sa ndey easy, alright? Donc boo xam leen fii et bii rëy la, bois sacré la, karingak la. Góor bu dugul bukkut fii laa lay jongale, dagg seen cotti, teg leen ci place. Damay yaraate. Soo amoo leen kenn, man kenn du ma advice, kenn du ma wax lu may def, no, kenn du ma yedd di gaatet. Donc def leen ko seen bopp. Li ma wax dégg ngeen ko. Kenn amul droit utiliser, da ngeen mérité lu bari. Kenn amul droit utiliser la yéen patriotes yi. Ngeen focus. Ku utiliser seen tur, dem leen ne ko mu arrêté, parce que milieu des patriotes dañoo xeex tur bi, ñi mérité ko seen bopp, ñu téye ko seen bopp. Ñi abomination noonu la leen rey, parce que tur bi ku ko doon wuyoo da lay rey, ku ko doon wuyoo ñu damm sa tànk, ku ko doon wuyoo ñu yàq sa bët, ku ko doon wuyoo ñu toj sa place, ku ko doon wuyoo everything ñu tëj la so much. So why now? Lu tax ay voyou, ay doomaraam ñi war a utiliser tur bi te du yéen? Jaru sax ngeen toog di wax ci écran. Dangeen di fekki kooku, dangeen di dem groupe ngeen fekk ne ko kat na leen wax ban droit la am pour utiliser seen tur. Am ngeen ci droit. Dem leen fekk ko ne carrément dañu bëgg a xam lan mooy the purpose, what's the deal pour utiliser seen tur Pastef. Dañu am question pour répondre Mun ñu ko ngeen leen ok, benn woon ni nga leen jox, nañu dindi tur bi pour ñu ko ne seen business. Buñ ko dindul, yéen di ngeen ko lijjante. Dafa simple, du crime, du xuloo, du xeex. Di waa suñu tur nga utiliser. Ah yes, lu tax explanation boobu da ngeen ko soxla? Nekkul sense ngeen ne ko lenn daal lañu bëgg. Amul toog naan c'est-à-dire waa dem foofu ñu naan xam nga di la nuyu seen nuyoo, seen nuyoo yëkkati néew yooyu soxla ñu ko. Na nga def, maa ngi fi. Waa lu suñu tànk lu ñu fi indi mooy dañu gis nga utiliser suñu tur pour sa propre business. What's up with that? Bu leen joxul explication bu ñor, yéen seen benn condition ngeen am lu simple. Ne ko waa li ñu bëgg mooy nga dindi tur bi. Yaa xam sa marchandise, yaa xam li ngay jaay, def ko sa ndey wala nga def ko sa bopp, mais suñu tur moom nañ ko génnee te bëgguñu fi ñëwaat fekk suñu tur. Wooni ngeen vidéo, jox ngeen ko wooni, joxaale ko lettre ngeen dem. Bu continuer, toj leen place bi comme ni ñuy def place Mam Paté because of patriote la. Ngeen toj ko, lakk ko, c'est tout. Am ngeen ci droit. Lépp lii Pastef, stay on Pastef. You not in Pastef, stay out of it. Bu laal suñu bagage, bu leen kenn utiliser. Message boobu laa am pour wax leen. Et jumpre moom campus Mera, message boobu laa am pour ñëw wax ak yéen. Dama am pause nii, maa ngi liggéey, damay liggéey, dama nekk di liggéey xaalis. So pour dek open seen eye, ngeen xam ne carrément is not du soxor, is about protéger yéen seen marque bi ngeen subir pour mu nekk pour Sénégal yépp mun ci enjoy. Tey boo leen libertoon Sénégal, moom du am audace naan day ñëw promote business DC. So bu leen stupid my kid, te yéen a gën a muus ci àddina gi. Seen mama du leen seetaana. Sama gatsa gatsa is just beginning. Sama bët yi ci yéen, you understand? So bu ma gisee li nga xamante ne is not likable, damay génn fi wax ak yéen in a tough way. Gatsa gatsa seen mama mi ngi soog a commencé. Allez-y, kenn amul droit utiliser Pastef nii de anything. Diwlin, ceeb, macaroni, mayonnaise, chocolat, moo xam bu daakee ton, whatever, na des ci waa Pastef. Yéen kese yéen ko rek amul droit utiliser ko. Mu jeex tàkk. Ma bëgg leen sama xol. Mbera, the marathon must continue. Fii na jemme Mbera o Sira Baji Basen jangaa jumbom Mbera Mbera, yéen ñëpp ñi ma tudd seen tur. Mbera.